Mu taxaw fas kanam gi wala mel ni ku
Jële xale yi mooy doom moom yi quoi.
Waaw.
Loolu mënul nekk sax.
Donc loolu moom, je pense pas information la bu ñu jàllale.
Bougane moo ko Mënul nekk.
Du dëgg, ñu ngi profité nag di wax di rendre encore une fois hommage moom i daani démb lañ ko doon fàttaliku. Ah, bi mu génnee àdduna ak léegi def un an ci biir. C'est-à-dire par rapport ak information yi nga xam ne jimboori nit ñi parfois dañ koy véhiculer ba ci sax biir famille, dafa xaw a doy waar quoi.
Waa, xam nga tey jii Wally Seck.
Wally jéppi jéppi Bougane bay jëlee ay doomam.
Lu mu def démb Mus naa taxaw man.
quoi.
Wally seedeel Bougane lu xam ni lu rafet la. Xam nga entre ñoom Bougane ñoom Wally xale lañ ci ñoom ci kanamam. Moom tamit Bougane mooy taawu kër ga. Bougane laa wax de, Bougane bële su baaxee ñoom la baaxal, su bonee ñoom la bonal. Bougane mooy taawu Thione Seck.
Papa Thione waxoon na ko, moo ko waxoon.
Mooy taawu Thione Seck. Ba pare xam nga nagi saara ci toolu saara, lépp saara la. Tey jii jabaram tamit Bougane naroon na dugg ci erreur bu garaaw, parce que fi sa jabar di tëddee un an, bu fekkoon ni ñibbisiwul rek mu ñaaw. État bi tamit nañ leen gërëm ci dara. État bale ku mu mës a yóbbu du la bàyyi nga ñibbi. Bii dañ lay yóbbu, li ñu warloog yow ñu def ko, bu matee ñu bàyyi la nga dem sa yoon. Ñu ngi koy gërëmee Jamaay ak Sonko. Du dëgg vraiment, loolu nañ leen ci gërëm. Mais kantan Wally Seck ak Bougane duñ jote dara, jotewuñ dara, amul lu leen lien loo xam ni daf leen di jotale wala dara. Bougane ñee may nañ ko soxna, biñ ko mayee soxna, soxna si Yàlla mooy jël nit, moo ko jël. Bi mu ko jëlee li mu ci war a def def na ko. Mais ça y est, lii la wax dëgg Yàlla. Man am na wax yoo xam ni duma ko wax, mais Bougane nit ci kilifa foofu xoola gërëm na ko sama kanam ma dégg. Wax dëgg Yàlla, kon amul lu koy jotale foofu ba muy kii. Ba pare jarbaatu Wally Seck yooyu tey Wally mooy seen yaay. Xam nga ndijaay tuddul ndijaay de, xam nga lan la?
Ni yaay.
Ni yaay, yaay bu góor la. Parce que Wally moo gën a bokk ak ñoom, parce que bu jarbaat yi naawee mu naaw. Ñooñu nag di dégg seen yaay dee, ñu dégg ni seen papa ngi ci kaso. Xale yooyu dañ doon doxi sax. Imagineel seen papa bu ñëwul woon, ñooñu tolluñu ci sam papa day liggéey wala dara. Ñoom li ñu xam mooy gisatuñ seen yaay, dégg ni seen papa tëj nañ ko, seen bopp day kii ku comme seen papa ñëw na, Wally Seck ñëw assisté. Loolu du dara. Wally Seck du politicien, musicien la.
D'accord.
Am na droit dem fépp comme ni muy demee ci ñoom jamaay.
Lu ma metti la. Parce que man vraiment Bamba, affaire bi dafa ma metti ba nga xamante ni boo xoolee Wally Seck fi mu taxaw. Nga xool ba muy jël parole. Kii nu mu tudd sax, waaye lu ma joma dégg ma.
Bougane.
Bougane ci boppam ba muy jël parole. Ak nu muy gërëmee Wally ak ni Wally demee. Wally ci boppam boo ko xoolee, boo amee jeu d'acteur, nga liir. Da ngay xam ne Wally xolam jeex na. Wally amul lu ko neex bis boobu, bu ñuy wax dëgg rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Wally musicien la. Bokkul ci wàllum politique. Mais xam naa boo ubbi woon xolam tey, bu sañoon joma moom mii.
Bougane.
Bougane génn ci wàll ci langue politique gi.
Dëgg la.
Billaahi lazi. Ba pare moo tax gars yi suñu mbokk yi demoon nañ di def ay interview, mais da leen yemale wan ni leen basta, sama kër doom laa ñëwoon pour soutenir samay doom, man maa ngi dem. Waaye toujours foo ko fekk day wane fulla, day wane fayda. Waaye nekk naa am na benn femme bu ko ni ko damaa bëgg Bougane nga bàyyi politique bi, nga xool ci sa doom yi, nga xalaat moom i tuuti. Te dëgg la, moom instant bi mi ngi sant Yàlla, Sen TV moo ko moom. Am na loo xamante ni xiiful, marul, raflewul. Moom moo war a arrêté génn ci langue politique bi te uf doomam yi ko Yàlla booleel.
C'est important.
Te mu xam ne du n'importe qui ci réew mi. Doomu réew mi la, judd ci réew mi, màgg ci réew mi, investir ci réew mi, ubbi entreprise ci réew mi. Bougane état la, du nit ku bon.
Li ko dal
Waaw, ngir Yàlla li laa wari suuli. Na faramaar du wax ak moom tubaarikaal daagu daagu dégg bàyyi na ko yedd woo ko ci ruq man la kan.
Mu bàyyi politique.
Bougane ba wuyu ko mu ni ko bàyyil politique bi ngir Yàlla li laay wari suuli, boobaa dina ko bàyyi dara koy sorol.
Non, c'est trop tard. Je pense que maintenant
Bu ko Bougane bu waxee Bougane bàyyil politique, Bougane ne ko bàyyil way yi, mun naa ne.
Non, yow déggoo fi waxee de, affaire de dëj la.
Waaye dama ni Bougane ma wax la dara na, xam nga Bougane li muy génn nii dara la bëgg.
Affaire de
Dafa bëgg dara.
Te ku bëgg dara da ngay bëreeg mbër mu mag ñi.
Mais
Man mii rek bu ma toomee woon parti si Ousmane Sonko laay dem di galgal pour am dara.
D'accord naa ak yow. May ma D'accord naa ak yow.
Kenn du dem di galgal ay cuuj.
Déglu ma.
Ay cuuj.
Bëgg ndawal de bu la taree fekk ñee mu taxaw nga di ko galgal.
Ay cuuj. Ay waaw, mais quand même
Yow,
Bu galgalee Ousmane Sonko tànk tànkam damm.
Bëre Yékini mais kan mooy moo?
Te Bougane itam maama
Bugaan
Waaye yow Bougane dara la bëgg comme ñëpp.
ma ko yaroon.
maama ma ko yar.
Sonko boo waxul ci Sonko doo am tous.
Eh yow kii Jimbori.
Yaa ngi dégg?
Jumboor yëpp
Moo mais baal
Jimbori,
foo waxee sax xamoo ko.
politique, baal politique, kenn du ko wax nit.
xaaral, xaaral, Jimbori, Bougane. Xam nga Bougane bi muy def ni lan la? Dafa
Waaw, ay ca na dem.
Waaw.
xam nga Bougane li muy def ni lan la?
Bugaan xanaa yow liiroo doomam yi.
Dafa non, xaaral. Xam li mu bëgg a def nii, xam nga lan la?
Yéen xanaa Bougane da leen a lëjal. Ah,
La jël.
Allez-y, allez-y.
kii de lëjal na ko moom.
Xam nga li mu bëgg a def nii lan la?
Man yërmande laa am, man yërmande ma
Ii.
Commencé guñ sax
sonal.
Xam li mu bëgg a def nii lan la?
ci moom.
Waaw.
Bëre combat bu amul promoteur, combat bu amul signature contrat. Daa bëgg a bëre combat far force te combat bi taxawagul.
Te ngeen koo moytu.
Waaw, moo ma metti nag man.
Ma Khalifa Sall opposant la woon.
Booy comme Siteu Modou Lo taxaw na.
Dama ne Barthélémy Dias opposant la woon.
Kon yéen ak moom combat la. Am.
Eh, Anta Babacar
En tout cas Bougane commencé na
Kenn du ko conseillé.
opposant yi.
am tour de, bu commencé na am tour ci politique ah man je pense
Bàyyi rek.
Ma am tur, am
je pense que 24 heures
Bamba, Siteu Modou Lo fii la taxaw ñu ne du combat.
tur am mbooloo ko gën. Bamba, Bamba,
ah
Waaw.
am tur am mbooloo da ko gën.
24 heures bi cybercriminalité bi mu
Toog leen foofu rek.
Bamba,
génnee def conférence de presse ci laa xam ne Bougane commencé parce que
Bàyyi leen rek.
non, mais am tur am mbooloo da ko gën. Bamba, maa ngi jéggul, boo amee tur tama mbooloo looy gañe?
dëgg la.
Zéro.
Bougane ñaan ak moom duñ ko wax dëgg.
Nen rek.
Baax na.
Man contre ma Bougane de, fa laa doon liggéey. Nekkoon naa Sen TV, aw ma moom benn problème.
Amul mbooloo.
Ban mbooloo la Bougane am?
Amul mbooloo.
Moo ma jaax anamu.
Damay laajte ban mbooloo la am. Keroog bi muy
Non, dafa am loo xamante ne
Di
non Bougane
dafay jot.
taxaw luy paak saagam yaakaar na buñ ko jàppee réew mi tàkk du tàkk de.
man Bougane, man dama jàpp ne sax lii humiliation la. Man li ma gis, li ma liir mooy gars yi ñoo respecté jàpp pour wan ko ne amoo mbooloo.
Dëgg la kay.
Man de keroog Bougane bi muy ñëw
Dëgg la di dañ ko humilier.
Dañ lay arrêté te dara du yëngu.
cybercriminalité, déglul, bi muy toll marché Tilène boobu, man maa ngi toll Rëbës di jëli benn client.
Waaw.
Man transport laay def.
Waaw.
Rëbës laa toll wa client maa ngi ko doon jëlee rue 3.
Waaw.
May ñëw war a toll Rëbës, ñu naan moom maa ngi déglu ci rajo bi moom te rajo ñu naan romb na marché Tilène, mi ngi waaj yegg ci stade pour ñëw ci rond-point pour jël droite pour jël auto.
Amul embouteillage.
Mais man bi ma ñëwee ba tourné ba yegg si rue 1 laa seen muy ñëw, ñetti oto yu topp ko, gisuma mbooloo.
Ñooñu ko topp da nga leen a xeeb.
Non, xeebu ma leen, mais du mbooloo par rapport ak Sénégal.
Duñu ay nit daal.
Ay Jumboor de, rek leen yow.
Ñooñu ay golo lañ.
Rek leen, rek leen man yow
Gis nga ñu mel ni jumboor, ñu mel ni
Ah?
déglu bàyyi ma.
moom.
Ñooñu duñu ay nit yow.
Wallaay lis ñu mel ni moom ñooy jay jumba
Comédie wu ma, dama ne
Ah, may sa
ba mu tàbbi ci teen.
la barki rasulillah billahi Bougane déglu naa barki démb Bamba, barki démb seetaan naa Birahim Touré wax ko
may sa jaam, ñooñu ko topp duñu ay nit. Chauffeur bi dawal du nit. Ah yow, garde corps yi duñu ay nit. Waxal foofu rek. Waaw.
Waaw.
ci benn plateau. Mu ne moom bu doon wax Bougane, li mu koy wax mooy mu arrêté. Te képp ku ko bëgg loolu nga koy wax.
Ak man de.
Wallaay saa ses
Ak man de.
Parce que mënoo topp benn nit nag, benn nit ba mu faloo ba tey nga teg ko choc rek, tey li nga ko teg choc, kenn wuyu siwu la si.
ku ko bëgg loolu la koy wax.
Yow keroog ñi ko topp soutenir ko ci conférence bi des, ñooñu ñëpp mënatuñu wax lu Sénégal dégg. Du Assane Diouf, du waaju nu mu tudd, du Assane Diouf, du waaju nu mu tudd,
De Demba bu doon wax ful la sax waaye nen ak saaga rek lay wax.
Li muy def nii.
keneen ki du Abdou Mbow, du Assane Diouf, du Abdou Mbow, du kii nu mu tudd, ki ci des, dimbali ma, Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall barki Demba Ndiaye dafa wax benn toj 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 boo xam ne ci artiste comédien yi, loolu rek doy na ko mu bëgg tubéy. Kon am na ci loo xam ne boo koy def, man dama naan ñii est-ce que ñu ngi xalaat, c'est-à-dire seen coalition boobu amul njariñ, ay coalition sàmm sa kàddu. Ñoom est-ce que ñoom mës nañoo sàmm?
Non non, man moom bu ma doon digal Bougane, dama naan ko bu mu dugg ci coalition am, na demal boppam comme ni mu doon demee.
Non mais attends, waaye yow Bougane, mais na xaar ba mu jot mu doog mu génn.
Yaa ngi dégg? Non, déglu ma wax la, réew mi réew mi képp ku bëgg a politique nekk citoyen day politique.
Génn yi dafa bari. Kantaan ak ci kaaw.
Alors vous changez même le débat parce que débat bi moo nekkoon débat bi de Bougane.
Comprendre li mu la wax? Ba pare ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire, may sa jàmm, may sa jàmm. Loo fi gis lu ndawam, lu magam rek amoon na fi lu ndawam.
Waaw, baax na. Léegi débat bi mooy doomu moom yi nga xamante ne
Moytu leen sawaay.
Non, doom yi moom man du ma si man loolu moom bi ma ko déggee, xam nga daa am loo xam ne man du ma ci débat.
dañ doon wax ne Wally daf leen jëli alors.
Wally Seck day dem jëli doom yi moom yi, loolu daa mun sax nekk mel ni Bougane du seen bàyyi, loolu déjà logiqueul. Xanaa au moins que Bougane jox ko accord na ko jëlal ma xale yi ba quelques jours par rapport te Bougane yaakaar naa bi moom yi làqoo ba léegi ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko xare ko aljana. Bi moom yi làqoo ba léegi xanaa Bougane bàyyil xale yi kese ci kër ga, moom di dem dox ay soxla.